Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki taalib yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fooy mën a nekk, di ñëwaat ngir woyal firi gi ñu doon firi téere bi nga xam ne mooy I'aanatul Xaari li wajhil baari fi ilmil fiqh. Kon ñu tolloon ci buntub ñaari laab, ñaari laab yi, baabu tahaaratayni. Laa budda min tahaaratin qabla salaat, dalika waajibun aqi inda alhudaat, sabuta fi alqur'ani wal ijmaaci wa sunnati almaaxi bila irjaaci, wa doona qatli jaaxidin sa yuqtalu taarikuha bil amdi yaa man yaqilu, bil xaddi yuqtalu wala tatimu ila biha salaatu qus, ila biha salaatu qus yaa muslimu. Laab munta ñàkk bala ngaa julli, il faut que da nga war a laab. Laab def ko bala ngaa julli dafa war. Ñëw na ci alxuraan, ñëw na ci sunna, ñëw na ci li boroom xam-xam yi yépp maase wax. Kon ki nga xam ne dafa bañ a laab, nangu naa julli waaye damay julli te du ma jàpp, ci misaal, kooku dañ koy rey. Ginnaaw moo tey la muy def, dañ koy rey. Loolu mooy ab àtteem, reyub xaddu, mooy ngir yar keneen ku bokkut ak moom. Ndax bu fekkee dañuy def diine ji lu neex waaye def rek, bu yàggee kenn mën naa bañ a tee jàpp buy julli. Moo tax dañ koy rey reyub xadd. Kon balaa jullee mën a mat, balaa jullee mën a wér, il faut que laab da koy jiitu. Wal fuqahaau qassamu tahaara li qismatayni hum zawu mahaara li xadasin li xabasin, fal xadasu karrihi laa taku dawaaman tacbasu wala tacbisu, laa budda bacda za min alwudui qabla alsalaati wa bu'dan an suui. Walqabasu najasu qad asaaba jismaka aw thawbaka rum thawaaba azilhu aydan qabla an tusalliya, dalikuma tuhraanu kun musalliya, dalikuma tuhraani kun musalliya. Kilahuma bima min altagayuri salima yaxsulaani za xukmun duri fi taami warriixi kaza wallawni salima min tagayurin sa sawni. Dalika maaun tahirun mutahiru yasluxu diinan aadatan ya maahiru, in chita tashrafu aqi aw tuzili bihi najasata wa sawban taxsili. Boroom xam-xami fiq yi dañoo séddale laab jëmale ko ci ñaari xaaj. Ñoom nag ñu yow lañu. Ñaari xaaj yi mooy lan? Mooy bu njëkk bi mooy laabug xadas wala ak laabug xabas. Laabug xadas nag mooy ci misaal nit ki bu fekkee dafa ngelawal, balaa mën a julli il faut mu jàpp, daa war a jàpp balaa mën a julli. Laabu xabas nag ci misaal mooy sobe si nga xam ne dafa laa taq ci sa yaram wala mu taq la ci sa mbubb, moom it bala ngaa mën a julli da nga koy dindi ba mu set. Ñoom ñaari laab yooyu nag yaa ngi koy mën a amee, maanaam yaa ngi mën a amee ñaari laab yooyu, moo xam muy laabu xadas wala laabu xabas. Ci misaal booy jàpp da ngay jàppe ci, wala booy dindi sobe si da nga koy dindee ci ndox moo xam ne dafa mucc ci ak soppiku. Su ma nee ndox mi dafa mucc ci ak soppiku nag, mooy ndox moo xam ne nii xet ga ak cafka ga ak na mu mel, mooy ku couleur ba na ndox baaxoo mel rek la mel. Ci misaal na ndox baaxoo di saf rek la saf, la ndox baaxoo di xeeñ rek la xeeñ, maanaam mooy safut lu dul li ndox di sax, xeeñu lu dul li ndox di xeeñ, melul nu dul li ndox di mel. Waaw, ndox mu mel noonu ca ngay mën a jàppee. Waaw, ci misaal boo ngelawalee wala nga ngaanuwaay yu mel noonu, ca ndox moom ngay mën a jàppe. Bu ko defee ñu mën a jàppe ne yow mii li nga def laabu xadas la, su ko defee mën ngaa dem julli. Bu fekkee sobe da laa taq ci yaram wala mu taq ci sa mbubb wala fu mu la mën a taq, soo koy dindi ci ndox mu mel noonu ca nga koy mën a dindee. Waaw, soo ko dindee ba mu set, waaw, su boobaa nag boo jàppee ñu ne boo noppee daal di jàpp, daal di mën a julli. Wala bu fekkoon ne dafa laa fekk nga yorum jàppit, boo ko dindee ci ndox mu mel noonu nag ba mu set nag ba sobe si set, su boobaa mën ngaa daal di julli. Moo tax ndox moomu ndox mu laab la, ndox mu mën a laabal la. Ndox mu laabal la mooy bu la neexee nga naan ko, su la neexee nga fóot ci, bu la neexee nga def ci li nga xam ne moom lañ baaxoo def ci aada. Waaw, Mu mën a laabal la mooy lan? Mooy ndox mu mën a dindi sobe sa la. Waaw, ndox muñ mën a jàpp la ba tey, comme ni ma ko misaale léegi ci gannaaw. Kon ndox moomu daal ndox la mu laab la ci aada, laab la, laab na ci aada, laab na ci diine. Mooy mënees na koo jëfandikoo ci aada, mënees na koo jëfandikoo ci diine. Bu la neexee nga naan ko, bu la neexee nga dindi ca jëmi sobe sa la taq, bu la neexee nga daat cay sangu wala maanaam nga jàpp ca. Bi najasin ida taxayara turix, amma bi taahirin fala fa tansharih, kadasamin wa wadakin wa ma ila zalika fi l urfi aqi sidil ula saluxa fi l aadati la fi ddiini xiina izin waqfu hudal amini. Amma bima laazamahu taxayara ka magratin wa tuxlabil maai yura fa daaka lil aadati wa ddiini salux, tilka hiya al ahkaamu fi ma qad surix. Waaw, su fekkee nag ndox ma dafa soppiku ci sobe, kon ndox moom la ca diine wax mooy dañ ko war a wàcc. Waaw, mooy mëne su ko jëfandikoo ci aada, mëne su ko jëfandikoo ci diine. Leeraloon naa ci aada mooy mëne su caa mëne su ko lekk, mëne su caa naan, mëne su caa def lenn daal. Waaw, ndax dafa am sobe. Ba tey mëne su caa jàpp, mëne su caa sangu, mëne su caa dindi sobe. Bu fekkee nag dafa soppiku ci loo xam ne dafa laab, waaw, nga xam ne dafa laab, nga xam ne daal mën naa taqali konteeg moom. Waaw, ci misaal bu fekkee ne suukar da caa dugg wala ak diw dugg ca, comme niñ ko misaale fii, nekki wala ñaay wala yu mel noonu, nga xam daal la ko soppi laab na te mën naa taqale koog moom. Su boobaa ndox ma day daal di laab ci aada, mooy mënees na koo naan, mënees na caa fóot, mënees na caa jëfandikoo ci aada. Waaye nag bu dee ci diine nag mëneesu ko. Waaw, bu fekkee nag la ko soppi day loo xam ne dafa taqoog moom, nga xam ne moom pour nga teqale ko ak ndox ma du yomb, naka jekk daa mas a ànd ak ndox ma, lu mel ne ban bu ban comme ban yu xonq yooyu nga xam ne day ànd ak ndox toujours, ak mbaala mbaal ak yu mel noonu. Su boobaa ndox ma laab na kon ci diine, laab na ci aada, mooy mënees na ko sango, mënees na caa naan, mënees na caa dindi sobe, mënees na caa def lépp, mënees na caa jàpp julli. Waaw, kon nag loolu mooy atte yi nga xam ne moo aju woon ci wàllug laab. Tafsilaat xawla izalati najasati, ay faram-fàcce yu jëm ci wàllu dindi sobe ci la bunt bi di wax. Waxsil mahallan qad usiba bi najas ba'da taayuni wa shammid man atash in askala najasu ay lam taarifa mahallahu fi thawbi laazimi safa faxsil jamia thawbi. Yaa axis ma'i ma qad sayaati min tafasila wa'i. Amma iza shakakta fi isaabati bi najasin fandaxu min an ribati, lakin iza shakku jara fi najasi fama alayka shay'u xit an danasi, walyaqta'i salaata man tazakkara fiha najasata wa aybaka sura, lakin isa xaafa xuruj alwaqti falyamdi fi salaatihi bisumti, walyucid salaata fi lwaqti isa najasu qad nusiya wala isa najasu qad nasiya. Yaa axi xusan. Waaw, bërëb bi nga xam ne dafa taq sobe, nga gis ko nii mu ne fàng leer naññ ci yow, demal dindi ko, raxas ko ba mu set wicc. Loolu la ci lislaam santaane bala ngaa julli. Bu fekkee nag jëmmi sobe sa dafa doon loo xamee ne nii dafa lënt, mooy xam nga ne taq na sobe waaye xamu fan la taq ci yére bi wala fan la taq ci yaram bi, raxasal lépp ba mu set. Loolu la lislaam santaane. Bu fekkee nag moom xam nga ne lee sobe la, waaye yaa ngi sikki sàkk ba xam ndax taq na la wala taqu la, moom daal xam nga ne lee nekk fee ndox male, waaw, ndox la moo xam ne laabut, ma ndox mu am sobe la, waaw, waaye ne yaa ngi naa est-ce que ndox mi laal na ma wala laa moom wala laalu ma, yaa ngi sikki sàkk ci loolu. Su boobaa diine la na sant mooy jëlal ndox mu sell mu laa, bu ko defee nga daat koy wis ci sa yére. Waaw, ginnaaw sikki sàkk am na ba xam ndax laal na ma wala laal, waaye moom sikki sàkk woo ca leen ci ne lee moom doon na sobe, moom lee moom xam nga ne lee moom sobe la ci misaal, waaye nag yaa ngi naan ndax taq na ma wala taqu ma, waaw, ndax taq na ci wala taqu ci yére yi, yaa ngi koy sikki sàkk, waaw, jëlal ndox rek nga wis. Su fekkee nag taq na la ci misaal, gis nga ndox, maanaam gis nga lu tooy ci sa yére, waaw, ngay sikki sàkk ba xam ndax lii sobe la wala du sobe, su boobaa moom dara waru la ja.
Ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli daal di fàttaliku ne sobe taqoon na ko ci ay yéreem, kooka wala sobe taq na ko ci yaramam, kooka la ko diine sant bu fekkee moom xam na ne mën naa dagg julli ga dem raxas ko ba mu set, ñëw ak ñëw daal di julliwaat julli ga te waxtu wa du jeex, kon na dagg julli ga nga xam ne moom la nekk di ko julli. Waaye nag bu fekkee nag léegi dafa ragal ne waxtu wi, bu fekkee nag dafa ragal ne waxtu wi mën naa génn bu fi nekkee di ko jéem a raxas, waaw, maanaam bu daggee julli gi dem na day dindi sobe sa balaa dellusiwaat dana fekk waxtu wa jàll, kon na wéy ci julleem. Waaw, loolu la ko lislaam sant. Moom daal bu fekkee leer na ko nañ man na bu daggee julli gi dem raxase ko ba mu set, ñëw konti àggalewaat julli gi, maanaam ñëw daal di julliwaat, waxtu wa du jàll, kon na ko dagg. Waaye bu fekkee nag léegi xam mi ngi ragal ne bu demee bu daggee julli gi dem di ko dindi ak yooyu balaa ñëwaat waxtu wi dana jàll, kon la ko diine sant mooy na continuer. Loolu la ko diine sant, na continuer. Ki nga xam ne dafa julli ba noppi nag daal di fàttaliku ne moom mii kat ndeke sobe taqoon na ko ci yaramam wala ci yéreem, waaye fekk na bu julli ba noppi, kooku moom na baamu ca waxtu wa rek. Waaw, mooy bu fekkee waxtu wa yaatu na, na baamuwaat julli ga. Waaye bu fekkee waxtu wa yaatuwul nag, nga xam ne waxtu wa jàll na, moom day bàyyi noonu rek. Buñ naan na baamuwaat, lépp lu ñu baamu ca waxtu wa nag moom dañ koo sopp, mooy dañ koo bëgg noonu rek, waaye boo ko defutit du wàññi dara. Faslun, kon foofu la buntu boobu jeexe. Faslun fii kayfiyatil wudu, nit ñi jàppee moom la ñuy jàngale fii. Lil kooxi ixsil yaa axi yadayka salaasa marratin wa nazif sinnaka madmil salaasan summa kun mustansiqa mustansiran jiiman wa dahra kasbira wa wajhaka xsil waxsilan yadayka li marfiqin siqal huda ilayka wa ra'saka msax rudda masxa raxsi usnayka wamsax wabudan an ba'si wa taxsilan rijlayka sa ikmaali kayfiyatil wudu xus misaali. Waaw, mu ne ni ngay jàppe mooy da ngay raxas sa ñaari loxo ba ci sa tikki jara. Tikki jara mooy fi ñu takk montor rek, bu doon jigéen fi muy takk ay fi muy nga fi nga xam ne fi lay takk lam yi daal, maanaam ci tikki jara yi da nga koy raxas ba foofa nga su boobaa nga raxas ko nag lu mat ñetti yoon, mooy da ngay raxas yooyu ñu yëkk raxasaat ba mat ñetti yoon. Ba tey bëgg nañu maanaam ci misaal comme nga socc, waaw, bala ngay jàpp bu ko defee maanaam nga socc, mooy nga raxas sa gémmiñ mu set mu te mooy nga socc rek. Bu ko defee gàllaxndiku nag ñetti yoon, doo ko saraxndiku, daal di fiiru lu ci ne moom it nga def ko ñetti yoon. Raxas sa kanam, waaw, raxas sa kanam, bu ko defee raxas sa ñaari loxo ba ci sa conc, masa sa bopp, daal di delloo masa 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 sa bopp, daal di delloo masa, waaw, sa ñaari noppit bu ko defee nga daal koy masa, raxas sa ñaari tànk, waaw, ba ci sa dojor. Noonu boo ko defee jàpp bi day daal di mat. Kon noonu la ñuy jàppee. Faslun fi faraidil wudu'i, fii day jàngale jàpp lim am ci ay farata, ndax daa am ay farata ami sunna. Walil wudu'i ya aqi thamaniya min al faraidi taraha atiya wa udda niyatan yaliha al ghaslu lil wacci wajtahid ataaka al fadlu wa udda aydan ya axi ghasla yadi li marfiqin xallil asaabi al yadi wa dalka wal fawra wa ghasla rijli wa masxa rasin laziman zal fadli. Kon njàpp dafa am ay farata. Farata yi ñaata la? Juróom-ñetti farata la am. Bi ci jiitu mooy yéene, mooy da ngay yéene jàpp. Waaw, xam nga yéene moom ci diine moo war a jiitu ci lépp. Kon da ngay am pas-pasu jàpp. Beneen ba topp ca farata ya mooy raxas sa kanam. Waaw, ci biir njàpp mi am na yoo xam ne farata la, am yoo xam ne dafa nekk sunna. Waaw, léegi raxas sa kanam moom farata la. Raxas sa loxo ba ci sa conc moom it maanaam ci farata yi la bokk. Waaw, baaraami loxo yi nga xalil ko. Waaw, baaraami loxo yi nga xalil ko, loolu it am nañu ne ci farata yi la, am nañu ne dañ koo jàppe muy warugar. Warugar mooy loo xam ne boo ko defut dana baax, waaye da nga am bakkaar.
Ba tey ragg mooy nga jonj ko rek. Waaw, lu ci ne nga bës ko bu baax ba nga xam ne yow doo ci misaal doo jël ndox mu noonu rek, maanaam nga daal ko sotti, mooy da nga ciy teg sa loxo bu baax mel ne lu ko jonj. Ak gaaw mooy doo ndox mi doo ko sotti, doo raxasu cër bàyyi ba mu neex la nga doo ko raxasaat beneen wala moom daal lu ci ne boo ko defee da ngay jàll def ba ca topp. Waaw, nga xam ne day doon lu toftaloo lu gaaw. Raxas sa tànk ba tey moom it nag ci farata yi la, raxas sa tànk ba ci sa dojor. Ak masa sa bopp. Waaw, masa bi mooy masa bi nga koy bàyyi nag delloosi gi moom sunna la, waaye yóbbu masa bi, masa gu njëkk gi moom mooy farata. Kon xam naa ñu yemale ko foofu ba beneen yeneen yi ñëw ñu àggalewaat yi ci des incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.